Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site biir Thiès Info, di leen nuyooti bu baax a baax, waaye itam amati mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Tey ji nag di 31 décembre, di itam bis bu nga xamante ni moom moo mujj ci atum 2024, feggoo ak El Hadj Mouhamed Mbaye nga xamante ni moom itam bis bu nekk rek day feggoog ñun ci yenn sujet yi nga xamante ni dañ koy waxtaanee, mu di actualité. El Hadj Mouhamed Mbaye, nuyu nañ la bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo ak seen internet yi day seetaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala suñu kàddu yàlla na fekk ñëpp ci jàmm.
Amiin Alaaji, comme niñ koy defee yow saa su nekk rek bu actualité amee. Tey jii nag nekk bisu 31 décembre, di bis bu mujj ci at mi. Yenn saa yi dañuy gis itam Sénégal dañ koy maanaam jël di ko féete te itam sax yenn saa yi jullit ñi sax la ñuy gis ñu gën cee maanaam demee beneen demin. Tey jii ngay boroom xam-xam, actualité bi ñu bëri ñu ngi ciy waxtaan di ko maanaam werante. Boroom xam-xam nga, ndax nga jàngatee mbir moom?
Waa Thierno Abou, macha Allah, yàlla dafa dogal ni bis bu ne ma wax la ni la alquran maa farat naa fil kitaab min shay. Jullit ku ñu tudde ni jullit ke amoo droit màggal 24 décembre. Jullit amul droit màggal 31 décembre. Jullit yoonam nekkul ci màggal 24 décembre, yoonam nekkul ci màggal 31 décembre. Thierno Abou, alquran nee na la ca yahuut yi wax ak nasaraan yi ak mushrikuuna yi lañ ca wax, yàlla nee na tuuti tuuti takaadu la wax, takaadu samaawaatu yatafattarna minhu. Tuuteetee mooy xaw, mooy tuuteetee asamaani juróom-ñaar xotteeku. Ñu ni ko lu koy xotti? Mu ni minhu, ngir wax ji ñu wax ni ñoom diw doomu yàlla la, muy yonte yàlla Isa. Ñii dañu wax ni Isa lañu wax ni doomu yàlla la, ñii ni déedéet Uzayr ibnu Laa lañu wax ni doomu yàlla la. Waaye li gën a siiw mooy mushrikuuna yi ak nasaraan yi ak majoos yi ak yahuut yi dañu woowee yonte yàlla Isa ni doomu yàlla la. Wa qaalu taxaza arrahmaanu waladan laqad jitum shay'an idda. Yàlla nee na mbir moomu mbir mu màgg la, waaye mbir moomu Thierno Abou tuuteetee mu xotti asamaani juróom-ñaar. Xam nga mooy lan? Mooy bu 24 décembre jotee ñu ne nañ ko màggal. Lan la ñuy màggal? Doomu yàlla moo judd. Yow ngay jullit bokk ci màggal googu. Mu ni watan shaqul ardu, tuuteetee suuf si xar. Xoola xar, kañ la bëggoon a xar moom suuf si? Bi mu déggee ñu ni Isa doomu yàlla la. Mun yemu ca de, waaye wa taxirul jibaalu hadda, tuuteetee montagne màbb ak màbb. Ñu laaj suuf si, asamaan si, montagne, lan moo leen bëgg a màbbuloo? Ñu ni woowee gi ñu woowee jaamu yàlla ni doomu yàlla la. Ñoom ñuy daje di màggal loolu. Yow mi nekk jullit, Thierno Abou, amoo benn droit ci màggal loolu. Amoo ci droit bu ko màggal. Bul màggal 24 décembre, bul màggal 31 décembre. Jullit nga, xam nga jullit lan la war a màggal? Feet bi gën a rëy suñu feet yi mooy wa iidun duuna ayaadil uyuni, mooy mawlidu sayduna Muhammad, juddug sayduna Muhammad mooy feet bi gën a kawe ci feet yi, gën a màgg ci feet yi. Ñun ñoo ko moom taddu. Kon lu ñuy dem di wëri feet ba léegi, foo dem, dëkk boo dem, bu 24 décembre jotee wala 31 décembre, nga gis dëkk bi soppeeku, nit ñi soppeeku, njaboot gi soppeeku, lekk yi soppeeku, lépp soppeeku. Buñ ci jubloo màggale ko gane jamono yonent Yàlla Isaa, ànd ak ñi nga xam ni ñi koy màggal dañu wax ni doomu yàlla la. Buñ ci jubloo loolu, ñun ñëpp yéefar lañu. Fuñ koy teg? Fuñ koy teg? Ñu ni diw doomu yàlla la, ñoom doomu yàlla gi la ñuy màggal, ñun ñu topp ko di ko màggalanteeg ñoom. Fan lañ jëm? Ñun ñooy kan? Waruñu ko màggal, Thierno Abou, waruñu ko màggal. Kenn terewul kenn togg reer, kenn terewul kenn peinture sa kër, kenn terewul kenn changer sa kër. Waaye ñoom nasaraani ak yahudi ak mushrikuuna yi, li ñuy def pour màggale ko ñoom la ñu wax mooy doomu yàlla la. Ñun bu ñu leen ci àndee ak ñoom, ñu ngi bokk ak ñoom ci jëf ji. Kon ñu ngi ànd ak ñoom di leen dëggal la li nga xam ne moom la ñu wax. Te Abu, am na ku jaaroon ci réew mi, doonoon président de la république, neewoon na Sénégal mënumaa fexe ba ñëpp ba duñ nekk ay jullit, waaye danaa fexe bañ nekk ay mauvais musulman.
Amu fi woon, am na ko fi waxoon. Booba moo yor réew mi, defoon ay pexe, bëgg julliti bàyyi li nga xam ne moom la ñu moom, dem ci li ñu moomul. Ñun Thierno Abou, 24 moomuñu ko, 31 moomuñu ko. Ñoom lañ cay màggal ñoom. Ñun buñ leen ca fekkee dañuy daanoo ñoom ci kàmb gi, bokk ñoom benn àtte. Asumtu iqraar. Thierno Abou, ku noppi yaa saxal li xew réew yi. Boo demee ñu naan maire yi, président communauté rurale yi, ñëpp dañuy changer seen dëkk yi parce que lan moo xew? 24 décembre moo xew. Lu ci suñu yoon ñun julliti Sénégal, 95 sont musulmans. Julliti li ñu moom bu jotee nañ ko màggal. Thierno Abou, réew mi ganek jamono Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu jotee nga gis ñu baree baree bari croiser bara jàpp ne Tiwaawan ñoo ko moom. Feneen fu ñu koy defee nga jàpp ni ñoo ko moom. Dem nañ ba yëg ni yëguñu ni ñun feet la ci ñun, te feet la ci ñun, ndax bu yonent bi ganewul woon jamono àdduna du mel ni mel. Kon ñun julliti am nañu feet bu ñu war a màggal, te bu jotee ñi koy màggal ñu néew lañu ci xeetam bi moom. Ñun xeetam, ñun ñooy ngën ji xeet.
Ñun sax ñun dañuy gis ni par exemple tey jii ñun suñu ay tabaski wala ay korité bu ñëwee, ñoom maanaam dañ ci maanaam maandu, jàpp ni ñoom loolu du seen fête. Mais par rapport maanaam contrairement ak ñun, bu ñëwee daanaka sax jullit ñi léegi ñoo ci gën a fës. Est-ce que itam?
Xam nga julliti, bul ni julliti, da ngay wax ni foo julliti. Thierno Abou, ñun am nañu juddu yonent bi, ñun am nañu korite, ñun am nañu tabaski, ñun am nañu tam xarit, ñun am nañu màggal, am nañu yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne bu jotee ñoom maandu nañ ci, jàpp nañ ci seen ñàmbur, parce que xam nañ wan wax nañ leen ñu yem fi ñu war a yem. Ñun julliti nag, suñu yonent moo jàngale jikko yi gën a baax. Bi yonent yëpp bi ñu ñëwee, ku ci ne da nga doon ñëw di caq bi, caq bi, caq yonent, caq bi ñu fi fekk ñoom yonent yi, ku ci ne da nga doon ñëw di ca nas ay per matul nga dem. Yonent bi mu ñëwee yàggu fi de, 63 ans rek la fi def, waaye caq ba da koo mottali ba mu mat, ndax dañu bi ma fii ñëw innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, ma fii ñëw dama ñëw pour mottali jikko yi. Ceerno Abu mottali na jikko yi ba Yàlla ni ko al yawma akmaltu lakum, matal nga lépp. Mu matal jikko yépp dem. Ñun ñu war a roy ci ñun ay jikko, waaye ñun ñoo sàggan dem di roy ci ñeneen ay jikko, ba ñoom fi ñu leen fi ñu war a yem xam nañ ko, ñun ñoo xamul fi ñu war a yem. Ba suñu feet bu jotee li ñu moom nga gis ñu sàggan lu ci. Léegi da ngay gis sax ay jullit yoo xam ne bu tabaski jotee ñu naan non, tabaski moom du dara, oyofal tabaski. Te jullit nga, faaleetoo tabaski, xotti la too say doom, toppatoo leen, defoo dara. Bu 24 jotee nga changé sa kër, defar say doom, te say doom di jullit, kon say doom dañ naan bee amul doole ci ñoom, bii am doole. Kon ñun ñuy jullit ñoo amee responsabilité xam li ñu moom ñu yem ci, bàyyi ñeneen ñi ak li ñu moom ñu doxal seen doxal. Lakum diinukum waliya diin, kenn ku ne nekkal ca la nga ne, nga bàyyi sa morom nekkal ca la mu ne. Waaye yow kenn xamul kan nga, am na ñoo xam ne kenn xamul lu ñu doon. Te innal munafiqina yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum wa iza qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yazkuruuna Allaha illa qalila. Ñoom muzabzabina bayna zalika, laa ila haula wala ila haula. Ceerno Abu, am na ko ñoo xam ne bu chrétiens yi xewlee ñu mën ca, bu julliti xewlee ñu mën ca, ñoom fan lañ bokk? Neel naafiq lañu, bokkuñu fenn. Ceerno Abu, nit da ngay bokk ci dara, su loolu xewee nga ne ca, bu loolu xewul nga jàpp sa ñàmbur. Loolu lañ Yàlla sant.
Mais avant dernière question itam, daf may itam am na benn particularité bu amoon diggante yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad, daf mel loolu.
Ceerno Abu, yonent yëpp à part yonent bi, yonent Yàlla Isa kenn gënu ko ci. Yonent bi danaan wax naan ana xafdatu Ismail wa daawatu Isa. Yonent bi du nit aada. Seyduna Muhammad danaan wax naan ana xafdatu Ismail waaye wa daawatu Isa. Xam nga yonent Yàlla Isa la wax waa këram, xam lu mu leen wax? Yaa bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu Ahmadu. Yonent Yàlla Isa loolu la.
Yaati min ba'di ismuhu.
Waa këram la dajale di leen kaay leen, damay def discours à la nation. Ñëpp daje déglu ko, mu ni leen maa ngi dem, Yàlla ma fi yebaloon, dama fi ñëwoon pour bokk ci ñi doon bale terrain bi, maa ngi dem. Yonent bi gën ci yonent yi, jiitu ci yonent yi, mën ci yonent yi, mu ngi ñëw, Ahmad la tudd. Loolu la yonent Yàlla Isa wax. Kon kay moo defal yonent bi déclaration, moo ko baleel yoon bi. Dafa dem rek yonent bi ñëw. Gis nga nit ñu njëkk ña jiitu yonent bi, ña ko ca gën a jigee ñoo ca gën. Kon ñëpp yonent Yàlla Isa kenn gënu ko ci, ndax moo ci gën a jige yonent bi. Waaye gannaaw yonent ba yonent bi demee, ña jige yonent bi ñoo ca gën. Ceerno Abu, Yonent Yàlla Isaa, ñun dañ ko war a gëm, yonent la. Soo demee ci gëm dogal yi, gëm, soo demee ci al imaanu billah, lañ lay wax loo mooy gannaaw boo gëmee Yàlla da ngay gëm yonent yi. Te yonent Yàlla Isaa ci yonent yi la bokk. Ba pare bokk ci ul azmi mina rusul, bokk ci juróomi gën. Kon dañ ko war a gëm. Alquran wax ni laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Kon yonent Yàlla Isaa, Ceerno Abu, du problème. Xam nga tax du problème? Moom yonent la bu Yàlla yónni, te la ko Yàlla sant ca la ne woon. Xam nga lu mu njëkk a wax? Bi mu ganee jamono ci 24 décembre bi mu ferenkulaayee toog, bi ñu laajee yaayam kan moo ko jur, yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi qaala kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya. Xam nga yonent Yàlla Isaa njëkk a wax, jël loxoom teg ci dënnam ni qaala inni abdullahi, man jaamu Yàlla la. Kon ku ko waxal doomu Yàlla yaa ko tooñ. Moo tax Yàlla ni yahudi ak nasaraan, xam nga lu ñu wax? An daaw li rahmaani waladan. Dañoo jàpp Yàlla wutal ko doom, te Yàlla amul doom. Ñoom ñoo ko wax. Waaye ñoom ñoo ko waxoon, ñoo defoon système di màggal yii, di taal ay pétale, di changer ay dëkk, di takk ci këri ay mbir, dëkk bi ñu soppi ko. Yow maire boo mën a doon, ñu jox la budget réew mi, budget dëkk bi, nga jël ko ni naa ko def ci loo xam ne dama koy defe màggale ko 30 24 décembre, màggale ko Noël, pour forum bu lamp yi di tàq, nit ñi di xool. Ana njariñ li? Ban résultat la am? Amul résultat di. Ñun jullit lañu. Ceerno Abu, ki ñu Yàlla royloo mooy walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sayyiduna Muhammad lañu Yàlla royloo. Lu yonent bi deful, saxaabaam yi defuñu ko, ñu baax ñi defuñu ko, kenn ci ñun waru koo def, daganul. Loolooy wax ji.
Mais oustaz, dernière question bi moo di, gis nañu itam bis bu mel nii ñu bëri dañ ci promouvoir mbirum njaaloo. Tey jii boo demee ci chambre meublé yi occupé nañ ko, appartement meublé yi fees na, xale yu bëri dañ ciy profité, jàpp ni sax ku njaaloowul ci guddi tey jii yow doon naan.
Yonent bu màgg moo ci juddu, yonent bu màgg. Ñi wax seen wax ñoom la engagé. Ceerno Abu, waqaalu la Yàlla wax, moom mi wax xaala, xam nga la mu wax moom xaala. Xam nga waqaalu mooy wax nañu. Ñan ñoo wax? Mu ni yahuuti ak nasaraani ak mushriki, mushrikuuna yi. Waqaala wax na, kan moo wax? Yonent Yàlla Isa. Lan la wax? Qaala inni abdullahi. Ñee xam nga lu ñu wax? Taxada rahmaanu waladan. Ñee dañ ni Yàlla am na doom. Moom mu ni man jaamu Yàlla laa. Kon moom dégagé na responsabilité am. Ñi wax loolu nag, ñooñu ñoo fi ne di màggal guddi gi, ñoo ci caaxaan, ñoo ciy foo, ñoo ci tal ay pétale, ñoo ciy def yëfi caaxaan, ñooy egg sax ba seen xel nekk ci ñu njaaloo ci. Ceerno Abu, ñun ñuy jullit, Yàlla daf ñoo tere njaaloo ci jamono ju nekk, daf ñu ko tere, rawatina nag jamono ju màgg. Daf ñu ko tere jamono yépp, jullit du njaaloo.
Kon ku njaaloo bis 31, kooku la mooy?
Dafa def ko def ci jamono ju màgg. Parce que ñun bu demee ba yomal xiyaam, bu Yàlla tegee yonent yi ñu rang, yonent yépp rang, ñun ñooy am patron yonent yi, njiitu yonent yi, sang seen sang, ñun lay suñ yonent. Waaye nit du baax ci àdduna bëgg yonent yi, kenn du leen gën, kenn du leen gën a màgg. Noonu ñu màggee, noonu ñu amee doole, seen gan ak jamono wala bis boo xam ne nee nañ ci la seen gan ak jamono dellu si, benn nit waru cee mooy Yàlla, waru cee caaxaan. Ñun daf ñoo te ñoo tere lool, ndax laa nu fariqu bayna ahadin min rusul.
Atte bi moo di lan?
Njaaloo ku ko def ci beneen jamono bu dul ja, wax naa ko ajjuma paase. Ceerno Abu, njaaloo ku ko def, azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Yàlla nee na njaalookat bu jigéen bi ak bu góor bi nañ leen dóor 100 yar. Ceerno Abu, fii ci Sénégal kenn dóoroo fi 100 yar. Ku njaaloo jàpp ne yaa ngi def lu la neex, boo demee yëmal xiyam say 100 yar a nga fa. Boo fa eggee Yàlla duma la.
Koo mënti doon.
Ak koo mënti doon. Ak koo mënti doon.
Même boo ko jéggaloo.
Ah, boo ko jéggaloo, Yàlla bu la ko baalee, loolu bu la ko baalee moom, loolu machi atom la. Waaye boo ko jéggaluwul, jàpp ne li ngay def dara nekku ci, ba yomal xiyam sa 100 yara nga fa.
Kon daal tey daal nit ñëpp moytu njaaloo.
Nañ ci ñëpp moytu njaaloo, ñun julliti. Déedéet, du tey rek de.
31 tey bi.
Nañu moytu njaaloo ci jamono ju ne.
31 tey bi.
Waaye 31 bi, xam nga lu ñu sant? Suñu jullee reer te tëddi. Ñay organiser ay gàmmu gàmmu, ku mel ni Chérif Ibrahima Haydara ak Tidiane ma ngay gàmmu ca Dakar. Yeneen gàmmu yaa ngi fi. Ceerno Abu, ñeneen ñaa ngi gàmmu. Parce que ñun julliti dafa am lu ñu moom. Te li Yàlla jox yonent bi, liñ ci war a bay dafa bari te jeexagul, nañ ko bay te bàyyi yeneen yi ñu topp. Ceerno Abu, ku yanu sa njiwal baay doo fayu ay njoos. Ñun kii suñu yonent li ko Yàlla jox dafa diis, matalaguñ ko bay topp leneen, nañ ko bàyyi, nañu am fayda waay. Ceerno Abu, kàddu gu mujj gi mooy ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm, Yàlla doolu fi sutura jullit yi. Nañu xam ni ëwalan Sénégal réewu jullit la. Ceerno Abu, li fi njiit ka fa jiitu woon ci président yi def, nam ko fi doon defal, ñooñu bari wuñ fi, dañoo néew doole. Ñun dañ fee bari.
Thierno Abou, Sénégal 95 sont musulmans, dañ fi bari te mu mel ni réew mi duñu ay jullit. Na julliti xamaat seen bopp, ñu amaat fayda, téewaat li ñu Yàlla jox, téewaat ki ñu Yàlla jox muy Seydunaa Muhammad, téye lim ñu jàngal, ñu topp ci jàngale boobu, roy ci. Buñ ko defee, bu yomal xiyaamee Yàlla gërëm ñu. Waaye bu ñu toppee lii fi ne di complexé, di topp ay nit, di sóoraale ay nit, Thierno Abou, te sóoraale wuñ Yàlla, bu yomal xiyaamee Yàlla toroxal ñu. Yàlla nañ ci Yàlla bokk musal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, dégg ngeen la nga xamante ni loolu la Alaaji Mouhamed Mbaye wax ci 31 décembre. Kon nag di bàyyiloo xel rek ña nga xamante ni daal bisu tey jii leen rek moo nekkoon seen objectif, moo di dem njaaloo ji. Waaye itam gis nga leeral yi mu andi ci màggal 31 décembre en tant que jullit. Mbokk yi, li moo nekkoon tey entretien bi, di leen jox di daje yeneen bis ànd ko Alaaji Mouhamed Mbaye. Jërëjëf Adama yi nga xam te itam moom moo daal di assuré lii di réalisation bi. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.